Ok, ñu jeexalee foofu ak Sonko, Mame Mbaye Niang ak rebondissement gi ci mujj am. Mame Mbaye de ba tey moom bàyyiwul la.
Waaw, wax nga Mame Mbaye moom.
Te nee na ba tey 200 millions yi tamit fàtte.
Waaw, xam nga 200 millions yi moom franc CFA la, te fa mu nekk franc CFA fonctionné wu fa. Su soxlaa xaalisam dañoo jël si ko, bu fi dikkee rek ñu fay ko.
Loo bëgg wax foofu?
Yor nañ xaalis, na ñëw ñu fay ko.
Mënu leen ko yónnee?
Déedéet, duñ ko trans parce que économie bi dañoo bëgg mu des ci réew mi. Na ñëw, bu ñëwee. Def na ko fay xaalisam. Waaw. Léegi nag moom ne ca àll ba yor say kayit di bindi sànni. Ak jafe say avocat ñuy xëy di coow, kooku du problème bi. Problème mooy ñoom war nañoo xool mbirum Yàlla ci Ousmane Sonko. Koo xam ne daa ne woon fii nga ne fi, nga yor nguur gi, doon ab ministre, di doxal, di def ak dindi. Mu tëdd ci kaso yi ak ñu koy barricade ak di ko jàpp ci yoon ak di ko dugal ci fourgonnette ak ay xaalis sax ci Ziguinchor di ko barricade ak nga koy dab ci yoon di jàpp dugal ci sa oto yóbbu këram. Ba bis mu nekk ci réew mii di war oto yi, di signé contre décret yi, di def ay soxlaam, dama ko ñëw nga ne tong ca kaw ñi mu woo wàcc, wala nga xam ne mbir mi sensé na. Ñoom daal ku ci mën wala nga bëgg a def moom Mame Mbaye ne ko na ñëw fii Sénégal, li ñuy lijjanti fii lay leere.
Ah bon?
Waaw, li ñuy lijjanti fii ci dëkk bi lay leere. Léegi nag mu ne day xawma porte plainte. Ñun dañoo fexe indi benn kii boo xam ne benn document yoo ne ay documents yoo xam ne ñun dañ ko sos, dañu ko créé ngir bëgg a suul histoire. Waaw, rapport bi ñu teg ci taabal ji daal da koo bëgg a wetti. Rapport bi yow xam nga ne Mame Mbaye yow yaa ne rapport am na, tàq nañ la te démissionné nga fa ab dimanche, parce que nee nga rapport bi féete Amadou Ba la. Bi ngay jugee ci nguur gi ba ngay jugee ci nguur gi ba sa kilifa di bàyyi nguur gi, d'accord ak Amadou Ba, parce que nee nga rapport moo ko féete. Looy mer ci lu amut? Parce que nag yow nekk nga ci benn réew moo xam ne sori na Sénégalais, mënuñ la faa jëlee, mënuñ, amuñu ñoom yenn accord judiciaire yoo xam ne mën nañ la faa jëlee. Parce que Canada sax, américains yi sax amuñu ñoom accord yooyu. Koo xam Canada, extradite de prisonnier duñ ko def, extradite kenn. Amérique sax bu ko soxlaa faale wuñu ko, su ko France soxlaa faale wuñu ko. Ñoom dañoo souverain ci seen justice ak seen état ak na muy doxe. Moo tax ñuy tànn état yu mel noonu. Mais bu soxlaa xaalisam na ñëw fii nu fay ko. Ñun daal ñu ngi koy xaar mu ñëw ñu fay ko xaalisam. Waaw, loolu la ñuy xaar.
Waaw sëñ bi, dañuy jéem a waaxu vite fait ndax waxtu waa ngi dox di wéy. Di nuyuwaat ci ñuy dabe ci jotaay waxtaan bi. Dinañ ñëw ci numéro sëñ bi vers la fin, incha Allahu rabbi. Alors sëñ bi, beneen actualité boo xamante ni amoon na fan yi, nit ñi amal ci seen gis-gis ak seen njàngat, ñu gis fondation Sénégal solidaire tukkee ci ñaari soxna njiitum réew mi, soxna Marie Khone Faye ak soxna Absa Faye. Waaye nag coow la ca am mooy dafa mel ni régime gi rupture ngeen waxoon, waaye nu gis la Marème Faye Sall doon def, ñu continuer di ko wéyale. Keroog bi nga gisee ñu fësal fondation tukkee ci ñaari soxna yi, ba taxaw seetlu lañ ci mën a def, sëñ bi?
Waaw, man de taxaw seetlu ma ci njëkk a def rek mooy ñoom ñaar ñu bàyyi xel ne ñun gënaluñu, bëgguñu di leen gis ci seenu doxin wujje di ci feeñ. Wujje di ci feeñ mooy lu ma Sàmba def ma Demba def ko, lu kii def kaa def ko, wala président bi di wan ak maandoom ci maanaam lu mu defal kii da koy defal ki ci des, surtout ci loo xam ne gis naa ne amul njëriñ man personnellement. Man Waaw, amul njëriñ.
Fondation. Fondation li ko tax a jóg mooy dimbali néew ju doole, surtout ñoom seen fondation day xeex mbirum cancer.
Wàllum Cancer.
Waaw.
Waaw kay, man li tax ma jàpp ne amul njariñ, ma defoon fay 2023 ku ne ko woon damay jaay si bisaab bi dee 500, amul lu mu ko jënde. Waaw, ki ci des nu mu tuddati?
Soxna Absa.
Soxna Absa Faye.
Waaw.
Ku nekkoon damay jaay si bisaab biteel 250, amul lu mu ko jëndee. Damay fay ku ne ko woon damay faj kenn ku am cancer, wax na ni am na benn mbokkam boo xam ne xam nga bi muy lay lu ne mu dugg ci lii rek la doon proteste naan dama am mbokk boo xam ne dafa feebaroon ci wàllu cancer, maa ko doon assisté. Dëgg la, loolu moom dëgg la. Am naa wëllëre woo xam ne nee na gis na la ci hôpital Dalal Jàmm, su ma juumulee nga indi ko fa teg ko ci puus-puus, nee na fa la xamante ak yow. Kooku moom ñu ngi koy sollicité, dëgg la. Waaye yooyu yëpp li tax nga nangu koo indi en tant que président de la République mooy sa fondation soxna yi mu dagan. Gis nga soxnaam yi, Man damaa bokk ci ñi jàpp ne benn bi sama doon dégg ñu ne soxna si ci des, soxna ab sa Diomaye da doon tukki, nee na am ci kenn ci coiffeuse yi koy defar ku bëgg a dem, nee na coiffeuse bi kooku nee na daal maam diggante bi xaju fi te amul kayit pour tukki, mu ne moom du ko fi bàyyi, nañ ko defar passeport diplomatique ngir baag mu defar ko. Loolu nag ma d'accord ci entièrement, totalement d'accord. Soxna président de la République, ki koy defar ci professionnalisme sax waru leen wan a may ñoom mu toog ci palaasam, ñu ko fay fekk wala ñu koy soxla di ko woo. Bu dee kooku moo ko doy ci defaral ko boppam, kooku dañ ko war a tëjloo palaasam, loose ko palais. Dañ ko war a tëjloo palaasam, loose ko palais. Ci yoon laa wax de, parce que foofu nit dafay yegg, nit day yegg foo xam ne sooy dem ànd ak sa soxna war a jaxasoo gi ci ay kilifa yu mag ci àdduna bi, war a dem ne kii mooy soxna si. Wax dëgg Yàlla, soxna si war naa nuroog noo xam ne buñ ko gisee xam ne tolloo na ak soxna si ki mu doon. Kooku dañ kooku man bokkuma ak ñi naan ki koy defar wurtu passeport diplomatique, da ko war a am obligatoire, da ko war a am, parce que jëmmi soxna si ab diplomate la. Kon kii defar te jigéen ku ko xam li yent bi naan na ngeen takk, na ngeen defaru ba rafet. Kon kooku gis naa ne ku ko war a defar daa war di ànd ak moom. Xam nga yooyu yëpp seen àq la, ñoom ñoo ko moom. Dégg nga, seen digg ak seen borom kër ak suñ nuyoo ak moom ci mbooloo mi, reetaan ak yooyu yëpp di ko dee, yooyu yëpp yoo xam ne la man maa ngi ko sollicité à 100 %, à 100 % maa ngi koy sollicité. Mais dafa am lu ñuy wax doxinu réew nag. Loolu bu ñu sañoon da ngeen ñu koy jéggal. Da ngeen ñu koy jéggal mooy alal ji ngeen bëgg jël def ko ci seen fondation yi. Yéen a gën a xam ne maa ngi yéen a yem. Seen waajur amuñu ko ba jox leen ko, yoru leen liggéey bu ko liggéey ba ngeen am ko. Kon fan ngeen bëgg a jëlee alal ji? Fan? Du ngeen ñu ko wax mukk, du ngeen ñu ko wax. Mënu leen koo am, mënu leen ko am mukk, amul fenn fu ngeen koy jëlee ci.
Ah, mënuñu ko jëlee ci fonds politique présidence.
Léegi fonds politique présidence am na fu mën a jëm. Mooy gis nga li ñuy taxawal nii nii. Muy wàllum xeex cancer. Am na ay programme yoo xam ne état du Sénégal am na ko, te booba ñoom ñaari ñii kenn gënewu ci àdduna. Booba ñoom ñaari ñii kenn gënewu ci àdduna, te programme yooyu amoon na. Su fekkee rek jàppale leen moo leen tax a jóg, moom Jomaay lu tee mu jël fonds politique yi directement mu yóbbu ko fa? Na jël fonds politique yi mu yóbbu ko fa. Man loolu laa gis. Léegi nag soxna chef d'état, gis nga dama am benn wëllëre bu ñuy wax Modou Seck, ma nga Burkina. Baayam Cheikh Seck dafa amoon relation ak Thomas Sankara, ab bisu ci la. Benn bi Thomas Sankara seet si ko, Cheikh Seck jël dara ci or, man moo dooma nett li may wax de, daal di koy may. Astaghfirullah, déedéet, dafa demoon seeti amiru Qatar, moom Thomas Sankara. Bi mu seetee amiru Qatar bi, soxnaam daf ko may ab caq or. Moom soxna Thomas Sankara, bi mu ko mayee mu ñibbisi, Thomas ni ko: "Caq bii nii ñu may la, ku ko moom?" Mu ne ko: "Man maa ko moom." Mu ne ko: "Léegi yow moomoo ko, population bi ñoo ko moom." Mu ne ko: "Ah kay, man lañ ko may." Mu ne ko: "Léegi jigéen ñi fi nekk seeni borom kër, ndax buñ doonoon président de la République ñu yóbbu leen ci amiru Qatar, ndax seen soxna dana leen ko may?" Mu ne ko: "Ah kay, dana leen ko may." Mu ne ko: "Kon soxna président de la République lañ ko may. Président de la République la mu am, soxna am ko, république bi ñoo ko moom." Mu jël caq boobee di ko jaay. Keroog Cheikh Seck mii ma lay wax la koy jaay, moom la ko jaay. Keroog bi mu koy jaay, moom Thomas mi ngi koy nettali Cheikh Seck, Modou Seck doomam toog di ko dégg, man moom ma ko nettali. Mu jaay ko, ñu yóbbu ko trésor public. Loolu mooy maandu.